Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Gis ngeen sañse bi Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy sañseet yi def na blanc, def li nga xamante mooy kaala. Waaye tey ñu war a waxtaanee lu bëree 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 bëri li xew ci dëkk bi, rawatina làmb ji. Mbokk yi, làmb ji ay heure moo ci des, kon dégg ci lu leer yaakaar naa jot na. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral muy Balla Gaye ak Bombardier. Danañ dugg ci xam-xam, danañ dugg ci li nga xamante ne mooy njariñ, lan moo mën a sàmm dunduk doomu aadama ba du yàqule. Waaye mbokk yi, ngeen xam ne 2022 yaakaar naa bis moom moo ci des, mën nañ ne sax jot na. Kon wax ci at mi tamit jot na, ak lan mooy saraxu at mi, ak lan la nit ki di def at mi mën a baax ci moom, lan la nit ki mën a def musibay at mi mën koo dandu. Balaa boobu nañ bàyyi sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy général mu nuyoo, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Cissé, ñoo ngi lay ziare.
Yaa maxsaral jinni wal insi ini tastaxtumoo an tanfusu min aqtaari samawati wal ardi fanfusu la tanfusu ila bi sultaanin fa bi ay alaay rabbikuma tukasibaan. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk yu baax yi, bokki Sénégal, bokki àdduna, bokki bitim réew, fu waay mën a nekk ak koo mën a doon, jàppal ne jox naa la suma loxo xol di la nuyoo, nuyoo bi gën a sakkan, gën a yell, làmboona jàmm, làmboona xéewal, muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alxaaji dégg alxaaji Medoune Diouf. Kon bonne heureuse année, defe naa lañ ci war a teg. Waaw, ñoo ngi ñaan ci at mu bees mi ñuy dugg, ku ñàkkoon Yàlla nga am, ku amoon Yàlla nga yokkule, ku feebaroon Yàlla nga wér, ku bëggoon jëkkër Yàlla nga am jëkkër, ku bëggoon jabar Yàlla nga am, ku bëgg njaboot Yàlla nga am njaboot. Waaye ñi bëgg ngénte it Yàlla nañ ngénte ci darajey sëñ Babacar Sy. Bonne heureuse année.
Sëñ Cissé, mën naa ne tey kay laa bind presque ba mu digg ci ay questions yoo xamante ni ay yóbbante jàmbur yu ñu ma vocal ci sama WhatsApp la, ne bu ma ñëwee naa ko laaj ci at mu bees mi. Ah, laaj bi ci njëkk mooy at mi. Ki laaj lii dafa am borom këram. Mu ne at mi, sëy yi dafa bëgg nga def ci ñaan ba sëy yi bañ a tas. Ak lan mooy saraxu njariñ ci li nga xamante ni mooy couple yi ba benn couple du tas? Mbirum sëy laa bëgg ñu waxtaanee ko, mu nekk laaj mu njëkk bi.
Mbirum sëy baax na di ko waxtaanee fu nu mën a toll. Jamono bii nu toll nag, pour maanaam wàllu sëy ñu waxtaanee ko ci yan sarax ñoo ci baax pour ñu def ko ngir sëy bañ a am yëngatu. Ba ca njëkk nag mooy ne nangu la buñ la digalee defal, buñ la tee na nga bàyyi. Premièrement ci kuy wax ci sëy foofu nga koy dalee, waaye xëy rek teg ay sarax du foofu. Baxal banaa toogal toog naa, boo ko sàlloo sarax buñ la jox mu jëriñ la. Waaye yow mi nga xam ne dangaa nekk ci sa sëy bëgg mu ñagu ba seytaane du ci am wàll, premièrement mooy ak nangu. Nangu boo ko defee dana waral Alaaji dégg, dana waral sax doo dem ci ab sëriñ naan ko ñaanal ma ci sama diggante ak sama jëkkër. Waaye boo diisee ak kàddu, sa kàddu na ngay tontoo gënul, dana waral koo dégg nga dem fa na ko ñaanal ma. Kon loolu la ñuy joxe ci wàllum sëy yi. Nit nag am na droit wu lislaam may na ko, moo xam ku mel ni Alaaji Medun ne sëriñ si sama diggante ak Alaaji Medun de bëgg naa nga ñaanal ma ci Yàlla ba Yàlla boole nu sunu xol. Ndax alquran day wax ne wa alxaytu alayka mahabbatu minni, cofeel ci ñaar ñuy bëggante la koy yokk baax na ci diggante ba. Waaye nag cofeel wa alxaytu alayka mahabbatu minni, alquran dañuy wax ne noob gi gën a garaaw. Gis nga ayatul kursi, boo demee ca biir mboole miim gu fa nekk nga ubbi ko. Boo ko ubbee nag, boo bindee ba pare am na yeneen yu muy ànd ak. Tey boo doon noom nit ki, day wax ne bu dee bëgg nga mu nangul la ba mel ni néew bi tëdd, da nga koy bind. Boo bindee ayatul kursi yu ba pare ak la nga la ca war a ànd lépp nga bind ko. Benn mburu ngay wut, Alaaji dégg, xar mburu bi ci digg bi. Téere bi da nga koy sandwich ci mburu mi, comme nit bu deexee perekaal niñ koy laxasee, noonu la ñuy laxasee mburu mi. Buñ koy sulit dañ koy sul fu tooy. Loola it baax na ci ñaari couple yoo xam ne day dëgëral waral cofeel am seen diggante. Kon boo ko bindee ba pare def ko, dana waral seen diggante daal bu ci ay tiqi tiqi jamono amoon dootul ca am. Lay sarax sa nag moom xataa ñaar ñi nga xam ne ñoo bëggante, da ngay xool seen diggante ñoom ñaar, bu dee am na benn jafe-jafe, bu dee def def da caa am.
Bu dee wàllum rawxaan la, bu dee dafa am ñu ca samp cat yooya, booba la sarax di soog a génn. Waaye tëb rek ci ñaar ñu bëggante nga ne sarax bi lii la, day xaw a doy waar. Kon bu ko defee yow nangul, boo nangoo nag ba pare demal ci ku mel ni Serigne Cissé. Boo demee mu fexe lu yokk cofeel yéen ñaar seen diggante, jàmm na ñooy incha allah ndem soob na Yàlla alaaj dégg.
Kon laaj boobu leer na nañ ñi, tontu bi gis ngeen tontu bu am solo bi ci sëñ Cissé tontu. Ba tey dinañ dikk ci li nga xamante ni mooy combat Bombardier ak Balla Gaye numéro 2. Mais balaa boobu sëñ Cissé, laaj bi bokk na ci accident yi. Ku ne xam ne 2021 li dee ci ay doomu aadama jaare ko ci tëli bi. Mbirum accident bëri na. Su ñu nee accident nag, fekk nit mu taxaw nga jam ko, accident la. Bu ñu nee accident, xeex ak nit accident la, waaye yéeg oto mu këpp accident la. Ñu ne loolu ngir loolu bañ a am ci 2022 bi, ana nit ki fan la mën a jaar, moo xam ba tey ci tegtal wala ci wàllum ñaan Yàlla wala aar boppam ba musiba ak balaa randu ko?
Premièrement, nit ku ne war ngaa ñag sa bopp. Ñag sa bopp ci ay tegtal. Ci wàllu ñaan Yàlla nga ñag ci sa bopp. Ndax téereb Yàlla bi dafa bàyyiwul dara alaaj dégg. Ndax fekk nit ku taxaw nga jam ko paaka, loolu accident la. Dugg ci oto accident, loolu it accident la. Dem ci sa bureau am fa tarxis sa dammu, accident la. Kon yooyu yëpp di ñëw. Waaye mbir mu ne dogali Yàlla yi day ñëwit. Waaye la sama sëriñ ba, sëriñ Babacar Sy, daan wax ne sabab lu leen taaye, waaye bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu nag fi lañ ko fekk, waaye Yàlla Yàlla bay sa tool nag. Kon yow mi nga xam ne da nga bëgg kaaraange, da ngay fexe ñu ngi ne ñu ngi ci 2022, nga ne 2021 de ah bu neexutoon it xawoon naa te ne ci man. Nga fexe waajal sa bopp ci yan façon mu ne ci ay ñaan. Dañuy wax ne alam tara kayfa faala rabbuka bi hasaabi fiili alam yajhal kayduhum fi tadlilin wa arsala alayhim tayra ababila tarmihim bi jaaratin min fijilin fa jaalum kaafil makuli. Waaw, bu ko defee alquran nee na bu dee da nga bëgg kaaraange, alam tara mboole miim gu fa nekk dañ koy ubbi ji. Buñ ko ubbee, bu dee kaaraange nga bëgg, loo xam ne da nga ko bëgg a def léegi gis ko léegi, dañuy seete alam tara kayfa bu ma doon jàng. Buñ ko bindee ba pare nag, dañuy soxla xeer yu xonq yi wala béton bu ñuul bii. Buñ ko bindee nag, soxla nañ mboole mi tabaaraka yi nga xam ne nekk na ci, day ànd ak alam tara. Bu ko àndee, dañ koy jël nag, xeer yooyu dañ koy tàngal ba mu tàng, ñu fay ko ci saafara si. Boo ko ci fayee, am nga kaaraange goo xam ne boo ko sangooti at 2000, maanaam 2022 nga ko sangoo. Kon yaa ngi ko war a sangoo waat 2023. Kon 2023 nga war a laalaat googu sangat. Kaaraange la goo xam ne mag ñi kuñ ko daan joxit dañ koy xam, ndax ñaare bu daan nit daan xeexi la ñuy yëkkati loola liggéey ko ci gàllaaj yi mag ñi fonkan la. Tey alam tara bu la nit mere woon Alaaji dégg, am na lim boo xam ne léegoo-léeg nga déggaan ma naan sama waa ji Alaaji Medun ku ko ci tooñ nii rek laay def di wàcce. Kon alam tara googu nga dégg, mag ñi jëloon nañ ko jëfin woo xam ne di ko def. Képp koo xam ne yow tooñ nga ko, nga bëgg rëq ndiggam wala nga bëgg koo tegi coono, boo ko jaaree ci alam tara mën naa ñàkk bakkanam. Moo tax kaaraange la goo xam ne boo ko sangoo ci at mi benn yoon nga koy sangoo. Waaye alam tara ngay bind, te alam tara guddut, benn yoon nga koy bind. Boo ko bindee nag, am na yeneen yu ca war a ànd, yeneen yooyu war caa ànd nag. Fa tabaarakallaahu moom ngay jël, boo ko jëlee boole ko moom sangoo ko benn yoon. 2022 bii, bu dee oto da nga ci mucc, bu dee làmmiñ da nga ci mucc, jinne siyaatini da nga ci mucc, nit ñu bon ñi nga xam ne yàqkatu der lañu da wax lu leen warut da nga ci mucc. Te ñoom ñooñu képp koo xam ne toog na te la muy wax bakkanam rek la ci teg ngir bëgg lu la toroxal wala teg loolu ñëpp di teg seen bët rek la bëgg, dana du ko nettali alaaj dégg. Waaw.
Ay ci kon waxtaan wi kon am na solo lool te mbir mi leer na nañ ñi. Kon yaakaar naa tontu boobu tamit ñëw nga ci Balla Gaye ak Bombardier, danañ ci dugg ba tey. Mais sëñ Cissé, laaj bi nag bokk na ci laaj bi nga xamante ni man mi ñu ko yóbbante laaj bu ma neex la, muy alal. Nit ki nan la mën a def ba am alal? Nit ki nan la mën a def ba tedd? Nit ki nan la mën a def ba la mu amoon daaw la mu am ren féete kaw? Ñu gis ne 2021 bi jeunes yu bëree bëri am na ci ñoo xamante ni songoon nañ li nga xamante ni mooy bato yi ak géej gi. Li ko waral bokk na ci ñàkk teraanga. Teraanga bu at di joogu juddu nga sangatu sangatu alal màgg ak at ma Yàlla mën naa doxal. At ma question bi bokk na ci question yi nga xamante ni dañ ma ko yóbbante, mais man jàpp naa ne sama question bopp la, ndax man dama pare woon pour laaj ko tey. Dañu dugg ci at mu bees moo xamante ni mooy 2022. Ñu xool ne 2021 jeunes yi ñu bëree bëree bëri ñàkk liggéey tax nañu dugg ci gaal yi, dem ci géej gi, ñàkk seen bakkan. Ñii di jaay mënuñoo jaral. Kon alal lu Yàlla, alal lu war la. At mu bees buy soog a tàmbali, Ku juddulu ak at mi, tàmbale ak at mi, Yàlla suñu borom mën na laa defal sa wërsëg tijjeeku. Ñu ne tey xaalis ku ko bëgg a am, nan ngay def?
Dañuy seeti alquran, Alaaji dégg, ndax téereb Yàlla bi damay wax ne lu la të boo duggee ci téere bi mu yomb la. Alquran day wax ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuqhu min haysu laa yantasib, waaye wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu, waaye inna Allaha baalixu amrihi qad jaxala llaahu li kulli shay'in xadran. Dégg nga, xasbunallahu wa nixmal wakiilu, nixmal mawla wa nixmal nasiiru. Borom bee jara wóolu, moo jara baxee soxla yi, waaye lii it ci moom la jëm nag. Waxi ki nga xam ne moo sañ a yóbbu sa bakkan ak ki tax ngay dégg, ki tax ngay dox, wax gën naa wér lii. Kon téereb Yàlla bi, yow mi bëgg alal, nañu seeti lii: wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu, inna llaaha baaligu amrihi qad ja'ala llaahu li kulli shay'in qadran. Ñan nga koy jënd? 1444, ñu bind ko hasbunallahu wa nihmal wakilu. Nga dem ca rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina asaba naar. Ñu bind loola lenn bu ne lim bu ne ñu bind ko ca. Bu ñu ko bindee, dañ lay wutal renu doogóor.
Moom doogóor.
Doogóor, ku ne xam ne ci wërsëg lay dox. Ñu wutal la belewel ngel sunguf sa, waxuma xob ya, belewel ngel sunguf ba.
Sunguf ba.
Ñu wut ko.
Ñu wut ko.
Wutal la renu sànceer. Moom ngay gis muy sax ci jànj yi. Nga xam ne xob bi boo ko gisee lu sew la. Yooyu ngay wut nag, composé koog lii ma wax la: rabbana atina fi dunya hasanatan, bu composé koog wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, composé koog hasbunallahu wa nihmal wakilu, nihmal mawla wa nihmal nasiru. Benn bu ne li mu boppam lay doon. Boo baree nag ren yi ma wax la nga koy booleeg, doo ko sangoo ba pare di ñàkk mantu ne. Kon nit lépp loo xam ne yaa ngi koy wuti te bañ ca gàcc, waajalal sa bopp. Nit nag boo ñemee gàcc dal songu te ñàkk a waaj, waaye ku ñemewut gàcc dal waaj soog a dem. Waaye lii ci xeetu wërsëg la yoo xam ne wërsëg la, kaaraange la, bayre la, lépp nga ca ci lii ma wax la. Ñaare mag ñi foo gis kuy ñaan ba pare, fi ngay dégg ni may tëjee la koy tëjee, muy rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina asaba naari. Waaye ñëpp foog nañ ne hasbunallah wa nixmal wakilu, nixmal mawla wa nixmal nasiru, foog nañ ni tamxarit rek ko tax a jóg. Waaye Alaaji dégg, tey jii yow mi nekk Amérique, bëgg Amérique, maanaam rawxaan woo fa nekk wuyu si la, wala nga bëgg faa ubbeeku, mbooloo ñëwal la fa. Am na kilifa yoo xam ne saa suñu jullee, maanaam gox ba nga nekk tey, boo nekkoon ci Ndakaaru, mën ngaa xadat hasbunallah wa nixmal wakiilu. Boo ko xadatee ba mu jox la, maanaam boo doon ne da nga ne Italie, nga xadat Italie lam la jox, nga ne Amérique, nga xadat Amérique lam la jox. Bu ko defee loola ngay liggéey ci hasbunallah wa nixmal wakiilu, nixmal mawla wa nixmal nasiru, di ko liggéey. Boo koy liggéey, Yàlla dalay tawfiixele wen yenkee wala alal, yenkee wala nit ñi ñu nangul la te duñ la sañ a bañ a jox. Ah, wa tëkkoonu jibaalu kalxini mahfuusin, ah, wa tëkkoonu jibaalu kalxini mahfuusin, alal la tax a jóg. Maa ngi ko jëlee ci genn góor goo xam ne Yàlla na Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem, muqaddamu Alaaji Omar Ndaw la. Alal la ko tax a jóg, waaye dafa am lim boo koy fëgg nag alal di jóg, muy wa tëkkoonu jibaalu kalxini mahfuusin. Ah, kon boo ko bëggee, yow mi nga xam ne alal nga bëgg, loola am na fu ñu ko fay jaaree def ko talsam. Buñ ko defee talsam jox la ko, boo ko bëggee alal wuyu si la. Kon buntu yi nit mën a jaar ba am alal bari na. Dégg nga, ndax wax naa ne comme que borom bee ñu wax ca alquran ne wama min daabatin fii ardi ila alallahi risquha, kenn ku ne war ngaa gëm ne yor nga wërsëg, waaye wërsëgi jaam ñi am na ci ñoo xam ne seeni wërsëg dafa tag ni bant di tagee ci kaw lay tagee, te pour mu tàggate ko da nga xam ku mel ni Serigne Cissé wala nga xam keneen koo doyloo mu mën laa dimbale ci sa wërsëg. Nit daal boo ñemewut gàcce dal waajal sa bopp, boo ñemee gàcce nag bul di waaj.
Gàcce gisoo ne mën naa am ci làmb ji ñu jëm, muy làmbi Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Bombardier. Jàppoo ne am na ci mbër moo xamante ni mën nañu koo daan xeetu daan boo xamante ni mën na yàq carrière, parce que am na écho yu ma jot ci yenn sëriñ si. Ñu ngi ciy communiquer nu ne. Kenn ku nekk di ci waxee ni nga xamante ni mooy sa version, mais version sëñ Cissé, sénégalais dañ koy bàyyi xel te sénégalais dañ koy bëgg a déglu ngir lan Yàlla may gi mu la may ci wàllum seet.
Alaaji dégg, santaan nañu Yàlla. Man de Yàlla dimbale na ma, du ma waxee bakkan.
Waxee bakkan nag baaxut. Mooy wax ngir lu ëlëm nit ñi pour ñu woo la. Waaye man damay faral di wax ci samay wax ne damay bëgg a wax tey wax suba. Loola nag la la koy dimbalee mooy wax loo xam. Xam nga combat bi kañ la commencé dox dëgg-dëgg? Démb.
Démb.
La sëriñ si commencé liggéey.
Démb.
Émission bi mujj a def, dama ne la combat bi dafa lëndëm.
Dafa lëndëm, leerul woon de.
Nga ne ma ci lum lëndëmee, ma ne la ci wàllu mystique 50-50 la. Ñaari mbëri kenn du taxaw di leen gis. Ma ne waaye Yàlla mi xamale na xamal nañu ne ngóor sii di Balla na génn sarax bi, bu ko defee mbir yi leer.
Yaakaar naa mala la woon.
Yàlla mi dara tëwul. Liiru lañ ma booleeg sama xarit. Ñu ne ko comme que yaa ñu gën a miin Serigne Cissé, demal ci Serigne Cissé.
Moom Liiru Jaan.
Moom liiru. Liiru ñëw fi, bi mu fi ñëwee ma wax ko sarax ba. Liiru dem defi ko. Mbir mi commencé soxeeku di dem di leer. Yàlla mi dara tëwut it ñuy xoolaat mbir mi. Mbir mi di gën a leer ci côté Balla. Ba ci tey 18h30. Yàlla mi dara tëwut na ma Balla, ma ne naa, mu ne moom combat bi li coow li di bëri bëri, li ci des ci fan yi bu mu ci rey bëy.
Da nga koy interdit mu rey bëy.
Bu mu ci rey bëy. Bu dee bëgg na ndam li, bu mu ci rey bëy.
Allahu akbar.
Ndax liiru bu yëfi xewee bi ma déclaré wax li ma borom bi xamal ma wax ko. Liiru daf ma woo na ma àdduna yóbbu woo nañ ma ne Serigne Cissé sa sëriñ te Balla yaay rakkam. Ma ne ko li ma borom bi xamal moom laa wax. Waaye Balla sarax maanaam li mu génne ci ndox doyul ci combat bi.
Ndox.
Doyul. Waaye nag combat bi tut mu ñàkk am.
Ah bon?
Dooley Serigne Babacar Sy, man damay topp combat. Maanaam gis nga làmb du kum neex bëgg cee wax, da ngay mën a seet ba pare doo ko mën a wax ci combat.
Mën a seet surtout loolu.
Combat waxtu par waxtu nga koy xool.
Dañ koy topp.
Te combat tegtal moo koy gagné.
Akbar.
Jotaay bii ma toog di wax nii fi mu toll, Balla gën a leerle 15 yoon ci jotaay bii ma toog.
Allahu akbar. Moo gën a leerle.
Moo gën a leerle ci jotaay bii ma toog nii fi mu toll di wax. Balla gën a leerle. Waaye gën a leerle gi boo ci sukkandikoo ne mbër mi na wàccandiku, lum ñàkk yàq ko xeñ, ndax làmbu tegtal la. Làmbu day leer tey jii ngay dem signature di dajeeg sa adversaire, signature bi ndam nga yóbbuwaale, ngay ñëpp si ci kër gi indiwaale defet.
Añ defet yëfee dëpp.
Xam nga luy waral loolu? Mooy li ma leen wax, ku la gën a ñeme tegtal ci làmbu gën laa am victoire.
Kon mbër du naagu.
Boo naagoo yàqu.
Allahu akbar.
Deuxièmement ba, coroxo coroxo yi na ko Balla wàññi, ñi koy rax na ko wàññil, mu ngi senn.
Lan?
Dooley Serigne Babacar Sy, kilifaay wax ak ñoom, waxuma ngir dërëm bu nit yëkkati di ma ko jox, ndax lu Yàlla di wërsëgalee jaam wërsëgalee na ma ko. Waaye dafa am noo xam ne boo ko melee ci jaam ñi doo communiquer bakkan. Looy wax da nga koy wax te Yàlla rek a tax. Kon Balla, maa ngi lay lancer. Bëy bu mu bokkati ci sarax yi. Bëy na dandu. Ndox mi lu mu gën a bëri gën. Yaa ngi dégg? Tegtal yi nag moom fa la mbir ma ne fi mu toll. Xam nga fan la sëriñ si commencé na noo liggéey, waaye liggéey bi dëgg xam nga fan la? Fuñ ne 19 heures jot na. Ci 19 heures bi, ci 19 heures bi ci boppam fa la mbir yi di commencé. 19 heures bi ci boppam fi la mbir yi di commencé nag. Kon moo tax ma ne la làmb tegtal la, waaye jamono bi ma lay wax Balla teg na tànk fu wér moom ci wàllu mystique moom.
Mais Bombardier boo ko doon tegtal tamit, lan nga koy tegtal? Parce que sëñ Cissé, sëñ Cissé ñëpp la.
Sëñ Cissé, sëñ Cissé ñëpp la. Gis nga Bombardier, damay faral di wax ne gàllaaj gi daan mbër du dem làmb. Bombardier mystique am ñëwut ca làmb ja, te dafa ñoom ñaar boo gisee Balla ak Bombardier seen combat di métti, ñoom ñaar kenn ku ne say gars yi dañoo mën dernière minute.
Dëpp combat.
Dëpp combat. Waaye actuellement nii fi may waxtaanee yow, dama ne la Balla gën a leerle, waaye Bombardier ci boppam it gaayam yaa ngi liggéey, ndax mbir mi dabante la. Déggu la 18h30 laa xool Balla yëf yi yéeg. Waaye bi ñuy xëy ñoom ñaar la nekkoon moo fa nekkoon, 50-50 moo fa nekkoon, waaye 19 heures Balla dafa yéeg.
Jinne yi ñëwoon contre Tyson, nga yaakaar ne mënta ñëwaat?
Non, combat bi combat jinne sax du fa am. Maa la wax li alaaj dégg, ay jinne feeñ na ak mala feeñ na du fa am. Waaye tout combat yàq, ndax am na koo xam ne mu ngi blessure.
Te bu lay xew xewee dana ko fësal ne maa ngi blessure, te blessure boobu tut moo tax làmb ji doo am. Tegtal yi nag ma wax la, Balla lum joxe ci ndox na ko xeeb, waaye bu ci béy bokk, bu ko defee Yàlla miy dimbale jàmm mën na ko dimbale. Làmb ji nag pour moom ni muy doxee nii mu nekk ca, nañ topp tegtal yi fi ñu tegu baax na. Waaye Bombardier it maa ngi koy digal it baa muy génne mbuur moom it na fexe bu mënee am benn ginaar gu weex, du doon nag ginaar yi ñuy yar ci kër yi. Ginaaru olof. Séquk borom kër. Na ko wut mu génne comme sarax, ndax benn blessure bañ a am. Làmb ji dama bëgg ñu bëree ko sans violence. Benn blessure ba bu ci ardo am, bu ci dara am, daan am. Làmb ja jeex, lii laa ci bëgg.
Nit ñi fi ñu yaakaaree violence bokk na ci combat bi nga xamante ne nee nañ fan lañ koy bëree, Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé.
Combat boobu alaaj dégg, bu doon ne am naa ci dogal dëgg, dañ koy ba.
Dañ koy bàyyi.
Ndax Alaaji Medoune, combat Ama Baldé Modou Lo, gis naa ci loo xam ne victoire jaru ko, alal jaru ko, raayab réew mi jaru ko.
Allahu akbar.
Muy lan? Ay bakkan yu ci dem.
La ilaha illallah.
Ay bakkan yu ci dem, kon est-ce que jar na ko?
Ndeysaan, jaru ko de.
Xeetu mystique bi ma ci gis nag, ku ci woyof bopp ñàkk ko. Kon la ma cay lancé, nanu ànd ak dal, te combat bi buñ ci mënee soppi doxalin nañ ko soppi. Buñ ci mënee soppi doxalin nañ ko soppi. Foofu laa yem ak yéen nag ba beneen incha allah.
Ma continuer ci li nga xamante ni moom mooy ba tey wàllum laaj yi. Kii dane ma xale yu góor yi bëgg nañoo takk, mais problème mooy ngóora. Sëñ Cissé, ngóora faaw sëriñ si jàppalewaat nit ñi ci li nga xamante ni mooy wàllum néew kattan.
Xam nga bant bi ñuy wax keng. Keng xam nga ko.
Keng waaw.
Bantub keng nag faaw nga nekk doomi àll àll dëgg man koo xam. Bant bu ko gën a dëgër amut. Gis nga ren booba boo ko amee la ca nekk ca xeetu ngóora nit mosu koo gis. La ca xeetu ngóora ci bantub keng ñu am ko, am na aaya buñ koy booleeg def ko sunguf, la ca nekk ci xeetu ngóora nit mënu la ko wax alaaji dégg.
Tey jii sëñ Cissé, bu ma ne la woon ci at mi ñu jàll muy 2021, ñi liggéey ci wàllum TikTok ak wàllum Sinap, ma ne la sepp ci kenn nga nawal ma ko, taggal ma ko li nga xamante ni mooy jikkoom, doxinam neex na la ci 2021 bi. Tey jii bu ma la doon seppiloo, kan nga may seppil?
Ñaaree sama xarit la. Man gis nga nit boo du soppi doxalin, doo tas yaakaar, doo fecc kóllëre, doo daw ku la laaj, man mën naa defoog yow.
Kan sa xarit la?
Ñaa.
Ñaa xarit lu.
Sama xarit la. Bi may xamee ak moom di ànd ak moom ca Modou Lo ju njëkk ja, ñaa booba doonagul sax lii mu doon. Ñaa da daan téye boisson bi nga wax ne moom la ñuy wax boisson la daan téye. Jégg nga nan kase mu nekk fa booba Carlou D melagul sax nii mu mel. Ca buntu église ba la daan Carlou D di toog di guitare guitaram nga, ñaa nekk fa, Carlou D nekk fa, muy ànd ak Modou. Te ñaa na ma ko xamee woon démb laa ko xamee bis Yàlla tey ji, xam ko ci bëgg Cheikh Ibrahima am, xam ko ci fonk nitam te du tàqale kenn ak kenn. Gis nga man bi may ànd ak Modou Lo di ko xam booba Modou Lo Pa Gora Lo, yàlla na Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem. Pa Gora booba mu ngi kër ga demee xagul nii, ñaa di fa nekk muy nit koo xam ne bu jàppee nitam ñaa bu xereñ loo ba mu boole ci Wally Seck mi Faramaren. Maa ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla defal leen jàmm, tawfiix ak sutura. Waaye daal ñaa nit la koo xam ne du soppi doxalin. Man nag ki ma gën a ragal ci nit ñi mooy nit koo xam ne day soppi doxalin. Maam Abdou nag waxoon ne firi aaya ngir dërëm wala dërëm di la tax a soppi kàddu, as gor su koy def nañ ko ragal te moytu ko.
Mbokk yi, yaakaar naa verte couleur la, jaune couleur la, rouge couleur la. Kon ñu choisir benn couleur rek. Man tànn naa la nga xamante ni mooy couleur l'islam, muy vert. Sëñ Cissé mu Sëriñ Babacar Sy di jàmbaar, di borom xam-xam, di ko xamante ni ku Yàlla dimbali la. Dégg ngeen waxtaan wu am solo yi mu waxtaan tey. Mais mbokk yi, li mu wax ci làmb ji, yaakaar naa mbir la moo xamante ni tey képp kuy amateur làmb bégg nga ci, képp kuy amateur làmb sa xol sedd na ci. Muy tegtal sarax, waaye làmb joo xamante ni buñ ko saytoo ba ci biir danañ xam ne mystique dana ca feeñ. Waaye ci ñaari camps yi, mbër mu nekk rek wax na la li nga xamante ni moom mooy sa avantage. Numéro téléphone sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, soo ko woowee rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay yaa Rasulullah.